Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di titaro, mais di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaan yi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal tamit suñuy wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmande ak jéggal ci ñoom. Am da mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu njabootu làmb, waaye ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Yaraax. Nee naa la Méta Production moo woote arène nationale le 11 janvier ci diggante Réparé numéro 2 ak nga xam ne mooy Lo Show. Ñu gis macha Allah combat bu am enjeu, nekk combat boo xamante ni macha Allah dafa nekk combat de déclenchement si ñoom ñaar ñëpp. Ñu gëj a gis Lo Show, gis Réparé moom ci mu lu jógee, ñu war a jooje ñoom ñaar le 11. Mais lamb jooju faa mu doy waar, ndax gis naa ni booba léegi Lo Show day napp Réparé mu xaw a kii calme yooyu, mais géejawaay la dugg de. Mbër, nuyu naa la bu baax si yàlla.
Maa lay fay bu baax a baax Fama, di la béggee bu baax a baax, di la kontaane, di tamit di kontaan si déplacement bi nga def quoi, ñëw ba fii, xam nga, jël suñu di nuyu tam waa Yaraax yëpp, parce que ñun moom lépp lu ñu am, lu ñu doon, Yaraax moo ñu ko def quoi. Képp kuy doomu Yaraax nekk si diaspora bi ak nga nekk si biir dëkk bi fii, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la kontaane. Xaw rawat na tam sama booy yi fi toog nii yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Sangomar 1 ak Sangomar 2, xam nga, di wax ne tam ñun ñu ngi fii rek nekk di waajal bu baax a baax a baax. Géejawaay yabuñu te duñu mës a yab, incha Allah, yaa am gën a xam mooy loolu.
Macha Allah, ginnaaw bu ñu ñëw teeg mbokk yi ba pare, nañ ñëw ci carrière bi. Lo Show gëj naa bëri, fan la combat yi toll?
Waaw, instant yi mooy loolu, bi ñu bëri daanee Caatu Fora ba léegi bëri wuñ, mais amoon nañ fi combat nag ak Baba Jaxal. Combat bi yàqoo si ñoom, xam nga, ñu kon waat nekk suñuy waajtaay, mbër yi itam di am combat, ñu leen di jàppale, di nekk ak ñoom ba suñu combat Réparé taxaw. Xam nga, bi mu taxawee tamit ñu ne ñu kon ne waajtaay gi, dem voyage préparé ji. Xam nga, bi ñu joxee date tamit ñu ñibbisi, nekk kon ne suñuy waajtaay ak suñu staff. Xam nga, suñu mel ni ku si mel ni suñu kër sa Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Mama Sow ak suñu grand frère Moussa Ndoye ak mbër yi nekk Yaraax yëpp, xam nga, booloo doon benn di entraîner, di waajal la 11.
Macha Allah, am na solo, mais lan moo waraloon nga bëri bi? Parce que diggante Caatu Fora du yàgg na, te boobu ba léegi xale ñu ngi compétir làmb di ñëw, ku ne naan Lo Show dafa war a bëri. Lan moo la téye?
Waaw, gëj a bëri bi du si ñun quoi, ci adversaire yi la, parce que adversaire yi moom lu nooy la ñuy wut. Gars yi moom, xam nga, bëgguñu lu dëgër. Ku ci nekk da ngay xool koo mën a daan. Bu ñu xoolee xam ne yow yaa ngi, yow chaque jour yaa ngi ci entraînement yi, neexoo daan, xam nga, sa combat day jafe quoi. Mais làmb moom boo yombee daan moom, chaque dimanche nga bëre. Waaw, mais nag gars yi benn ins bu ñu xamee ne fii ndox mu tàng la, lu woo koog moo fi nekk, dañ lay moytu.
Dañuy dawaale.
Waaw, dañuy dawaale, mais yow da ngay xam sa bopp rek, nekk ci entraînement yi, bañ a bàyyi, te xam ne, xam nga, tey jii li fi nekkoon, lu ko gën a wow moo fi nekk.
Moo fi nekkaat. Mais sa digganteeg Réparé, dañ la woo proposé la ko rek wala nan la demee?
Waaw, sama diggante Réparé, dañ ma woo proposé ma ko quoi. Méta moo ko proposé. Bi ma ko waxee, man tegu ma si baat, ndax boobu temps man bëgg dong laa bëgg, te mbëgg ñu ngi may daw. Su ma gisee benn jeune boo xamante ne dafa nangu bëgg ak man, xam nga, donte maa ko raw si làmb, jiit ko si làmb, man dama ci kontaan quoi, am fierté jël combat bi. Xam nga, moom tam jàmbaar la, jàmbaar la, moo tax mu fekk lu fi ñëpp bàyyi mu jël ko. Xam nga, kon tamit dañ koy nangul jàmbaaram, mais nag di wax na rek bii du yooyu quoi, bii ndox mu tàng bi la, xam nga day laqee.
Bii day lakkee, mais soo gisee Réparé jël sa combat te mu jugee moom tamit ci lu metti, am na ay combat wu moom dara seddu si, jël sa avance nangoo bëre ak yow, loolu tiital?
Non, amul dara lu ma ciy tiital, parce que non, defuma dara, ndax man li may wax rek laay wax chaque jour, sama bët teguma ko fii, sama bët maa ngi ko teg si kaw. Xam nga, kon tey ji dama jàpp ne lii benn combat la boo xamante ne dafa war a jaar rek jàll, xam nga, ñu fobee rek ko, xam nga, xool leneen li nga xamante ne moo nekk suñu kanam quoi.
Est-ce que bii yooyu la yi ñuy fobeere rek jàll?
Moom déggoo li ma la wax, ku dul moom sax bu taxawee suñu kanam dañ koy faxas jàll, incha Allah. Déggoo ma la wax, ñun dawuñu si lenn. Waaw, Yaraax yaa tout. Waaw, te xam nga tam dañoo ñibbi si dëkk bi yëpp génn. Waajal ñu, xam nga, préparé ñu quoi, sas ñu. Xam nga, mobilisation bi gars yi génn tey jii nii, xam nga, kii Sangomar 2000, Sangomar 1, ñoom ñoo si jàpp. Mobiliser booy yi, xam nga, génnee dëkk bi yëpp ñu génn taxaw.
Kon balaa ñu ñëw ci génnee bi, lan moo waraloon tamit dem yokk doole bi? Adversaire bi la wala Lo Show mu bëgg a wanewaat boppam arène nationale?
Waaw, xam nga, ñun moom duñ préparer combat, saison la ñuy préparer. Te tey bëgg nañ bu ñu jógee ci combat bi ci nu mu gën a gaawee ñu amaat combat boo xamante ne sax du sax dem ay 2 mois ak 3 mois. Xam nga, un mois sax lay doon, ñu bëggee ko jàll ci leneen quoi. Ndax boo xoolee combat bi mu taxawee léegi yàgg na. Bu doon bu nekkul woon li saison bi yéex a tijji sax, bëgg nañ combat bu yàgg ba xoolaat beneen combat. Waaw, moo tax ñun dañuy dem préparer saison lëmb.
Waaw, pas benn combat quoi. Dañuy préparer saison parce que ay xale lañ, te tamit waa Yaraax dañoo yónni yàkkamti ñu. Kon amuñu droit taxawaalu si yoon bi. Li ñu war mooy chaque jour nekk ci forme, di entraîner loo xamante ne mën nga bëgg samedi, bëgg dimanche, voilà.
Mais da ngaa dem mu fekk ji la de, ma seeti ko, mu ne ma mi ngi fële di wut doole wala boog di wut leneen, parce que xam naa ne entraîné.
Waaw, ah moom ñëw na, non xamuluma dara nag. Xam Non, xamuluma dara, xamaluma tus, ndax moom bokkuñu sax fi ñu nekk.
Loolu de la mu wax.
Maak moom xam nga. Xamaluma leen, moom ñëw na, entraîné na, entraîné naa. Incha Allah la 11 yàggatul. La 11 bu ñu summee ko, bu ñu xoolee dinañ xam ku gën a pare. Xam nga, te tamit liñ koy waxee rek, ku ëpp doole, dàq bëre, gën a pare, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah kon nag le 11 dinañ xam kan la bi avion wam marchul. Mais suñ ñëwee ci xale yi nga xam ne ni lañ la teeroo, dëkk bi yëpp génn macha Allah, ak heure bi nga ñëw teewul ñoom ñëpp ñu génn taxaw accueillir la, xale yi yëngal bu baax a baax.
Waaw, loolu mbégte la rek, da nga ciy am tam mbégte ak tamit am ci fierté. Mooy tey nit boo nekkee ci dëkk da ngay respecté sa waa dëkk. Say rak da nga leen di fonk jox leen cër, say mag da nga leen di fonk jox leen cër. Xam nga sa papa yi, sa yaay yi fi nekk yëpp, lépp lu ñu xew la tamit, xam nga bu la si kenn jiitu quoi, nga ñëw di leen teewal ba leen xewal seen bis. Parce que boo xoolee keroog 19 heures laa waroon yegg si, te dama retard 2 heures de temps ba 23 heures nit ñi toog fi di la xaar. Kon loolu am na nit ñi loo leen jagal quoi, amatam loo leen ji. Waaw, loolu tamit dañ ciy gën a kontaan, di sant tam waa Yaraax yëpp, cat ba cat nag. Waaw, Yaraax but ba but, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di kontaan si loolu. Di leen wax ne tamit seen yéene ñun xam nañ ko, ñun ñoo leen deseel. Liñ leen deseel mooy la 11 ñu dem jàpp waaju duma ko daan ko ñibbi si jàmm, feete ko, xool beneen combat quoi.
Mais lan mooy daan Réparé numéro 2? Parce que si bëre bi mi ngi ci moom, ci fit bi mi ngi ci moom, ci xeex bi tam mi ngi fi moom. Ba pare nee naa Géejawaay ku fay takkee ngemb rek jar na di bàyyi xel. Lan mooy daan Réparé?
Ay dóor rek moo koy daan.
Dóor?
Kese.
Ngay xeex si.
Ah waaw, làmb ay dóor rek, ah voilà. Waaw, noonu la demee nag.
Xeex de damoon loxo bi xeex.
Waaw, jeex na, ay dóor doo nga koy daan. Dañ koy demaat rek, du def dara, lu mu def daanoo.
Lu mu def daanoo.
Billaahi.
Ku mën xeex xeexam du fi feeñ. Yàgg nañ dóor mbër mi daanu.
Réparé xeex a tax loxoom damm bi.
Réparé loxoom du jóg. Bu jugee kii du duggaat ci kër gi. Réparé bu jugee loxoom bu jugee dal si kii, kii du duggaat ci koñ bi.
Dina ñëw wala du ñëw?
Kan day bàyyi xeex, fii lay jaaree bàyyi xeex.
Réparé.
Waaw.
Xeexkat la de.
Ñàkk ñoo jël moo waral ñu jël ko. Du ñu nag moom sax. Moom ñii toog la sàngama dëgg yi booy.
Réparé Laax Yaraax yaa tout te di la wax nag réparé yow doo kele bay réparé.
waaw, moom moo tax a jóg.
Lu ma wax nii xam dama nga laaj ko mécanicien yi. Mooy loolu yow kenn du la.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mobilisation bi, parce que kuy bëre grand combat ak Lo Show ni mu gëjee arène nationale, tey lan lañ mën a xaar ci ñëwaat bi, ci surprise bi, ci li nga xam ne mooy mobilisation bi?
Waaw, ñun mobilisation bi moom tiituñ ci quoi. Kay boo xoolee li fi am nii, loolu bippe la. Xam nga te làmb ja incha Allah dinañ gis lu gën a pire loolu, parce que boo yëpp pare nañ. Xam nga waaw, boo yëpp pare nañ. Tey jii ñun làmb ji luñ ne kese lañ ci soxla mooy mobilisation bi gën a yokk, gën a am doole. Xam nga di profité tam di ci woo autorité yi nekk Yaraax yëpp, ku si mel ni monsieur le maire Babacar Mbengue ñoo ngi ko ciy woo, Saliou Diop, Ousmane Faye, Ahmed Dramé, xam nga DG Alassane Thiam. Xam nga li la wax, képp kuy doomu Yaraax rek nekk tam si diaspora bi, ñu ngi lay woo, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Ndiour ay Ndiogu laax, xam nga ñu tasaare ko si ñëpp, ñoom Abo Mansa, xam nga mu jàll si ñëpp quoi. Na gars yi jàpp ci wàllu mobilisation bi, xam nga. Waaw, xam nga nga xamante ne bis bi dañ ko soxla quoi. Ñoom Youssou Ama, Pafal Sida, ñoom Taya, xam nga sama jarbaa tamit, xam nga Siyaaka di ko wootam ci combat bu baax a baax. Xam nga gars yi bu ñu limee daal dañuy juum quoi. Xam nga képp kuy doomu Yaraax daal nekk si diaspora bi, ah nga xam yow Yaraax mooy daw seeram, deretu dëkk bi, ñu ngi lay woo ci combat bi quoi, di la wax nga jàpp ci. Xam nga ku ñu woo ak ku ñu woowul, woo nañ ñëpp daal ci bis bi, di wax nañ jàpp ci mobilisation bi, ñu dem bëri bëri bi daan daan bi, xam nga ñëbbi si feete ko quoi. Ndax fii nii li ñuy wax rek, kuy wàlliyaan
daa est-ce que dina la ci bàyyi?
Ma ne kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul, te ñun du ñu wàlliyaani fenn, Yaraax lañ dëkk, Yaraax lañ am. Tey ñu sa fierté mooy sa doomu dëkk di bëre, nga toog fenn xam ne lii sa doomu dëkk la. Xam nga mais doomu dëkk keneen buy bëre, même boo koy supporté bu daanee doo fa ñibbi, koñam la jëm, doo fa dem. Boo duggee ci live jàmbur sax di fa tagg mbëru jàmbur, dañu naan gëmal sa bopp, Yaraax nga dëkk, wala gëmal sa bopp, Pikine nga dëkk. Waaw, kon dama bëgg xam nga ñun, xam nga waaye Yaraax gëm nañ seen bopp, mais nañ gën a gëm seen bopp. Xam ne ñun ay doomu Yaraax lañ, fii lañ juddoo, man fii lañ ma ngéntee si terrain bi, fii lañ ma ngéntee fii. Xam nga yaa may dégg, combat bi amuñ ci benn sikki saak, amuñ ci lu ñuy xel ñaar.
Gëm-gëm la, comme combat bi passé ni mu fa demee woon na woon fa woon. Bu xeexee ñu duma ko, su bëggee ñu jàpp ko daan ko jàll ci leneen, incha Allah.
Am na solo, macha Allah, mais dañu gis bu ngeen dajee ci live bi mu am benn dal bu xaw a nekk ci Réparé, mais toujours Lo Show mi ngi koy sëfal di ko kii, nee na la bu ñëwee naa la ñuy soog yooyu yëpp ñu koy dégg di ko minimiser daal.
Waaw, mais làmb la, làmb moom xam nga ku ci nekk ci li nga yaakaar ak sa gëm-gëm. Foofu ngay waxee quoi, xam nga.
Mais toujours ngay excité wu, lan moo waral loolu?
Waaw.
Da nga kaa xiif?
Non, du question ay xiif ak ñàkk xiif sax, mais xam nga làmb la boo xamante ne dafa war a jaar jàll, ñu xool leneen li nga xam ne mooy na suñu kanam quoi. Xam nga la, waaw, loolu kese la. Te tamit combat bi combat jànk la, combat jàmbaar la. Mënul yomb. Xam nga la, combat bi mënul yomb. Day am xeex, day am xeex, day am bëre. Te incha Allah man luñ ci def dawuma ko.
Bëre bi.
Waaw, bëre beeg.
Xeex bi.
Xeex beeg.
Dawoo ci benn.
Dawuma ci lenn. Luñ ci def rek incha Allah. Buñ jàppee mu jeex, buñ dóoree mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Aïcha, macha Allah, lan ngay tàggatoo ak mbokki internet?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di sant waa Yaraax yëpp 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 bu baax a baax, surtout diaspora bi. Di sant tamit mbër yi nekk Yaraax yëpp, ku si mel ni suñu mag Moussa Ndoye, mbër yi fi am combat tam yëpp, Yàlla may leen ndam, ku si mel ni bébé Ama, xam nga, Maas bul jaaxle ak Papa Laay, xam nga, ak gars yi fi am combat yëpp daal, ak sa kii nii Siteu tamit, xam nga, di ñaanal tamit sama rakk ji Sangomar, Yàlla jox ko combat ci nu mu gën a gaawee. Xam nga la, waaw, parce que gars yi ñoo koy daw moom tam, li ma dal moo wax dal ñu ngi koy combat bu ñu ko kóotal bëgg daw, xam nga, waaw, du yoon na ko gars yi jox combat moom tamit, xam nga, turandoo moo toog nii Sangomar numéro 1, xam nga, di bëggee tamit sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama yaay tam Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal tamit kii fi ñu toog tamit, xam nga, si mel sama jarbaar ñoom Penda Balde, xam nga, Jeena ba Joojo, xam nga, si mel Asugay Jaara Njaay tam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, suñu yaay Faal bu baax la, day jàpp ci bis bi. Di sant daal ñëpp quoi, buñ limee dañuy juum. Di wax daal, xam nga, incha Allah di bëggee tam Serigne Ndiouk bu baax a baax, aw ma fayam quoi. Di wax daal instant bi le 11 janvier ñoo ko fa am, su xeexee ñu duma ko, su bëggee ñu jàpp ko daan. Di la bëggee tam bu baax a baax, di bëggee tam méta promoteur bi quoi, ndax xool tam voilà moo la ñëwee.
Moom moo la ñëwee. Barki Serigne Touba moo xam ne moo la ñëwee, li fay neex ñoo koy def. Dañuy mobiliser, dañuy bëre, dañuy duma, dañuy daan Réparé.
Waaw, ñoo nga fa am ne yaa nga xam boo yaa ngi nii, waaw, mooy loolu. Tout tànk yi maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, xale yi maa leen di bëggee bu baax baax, di wax ngeen ñaan, xam nga, bëggee ñu, yaa ma gën a xam, Yàlla def ndam te incha Allah ndam day am.
Aïcha, mi ngi noonu, le 11 lay xew fële ci arène nationale, Méta Production moo ñu fa woo, diggante Lo Show ak Réparé numéro 2. Mais nee naa ñang bu ndaw da ciy bëri ak ki nga xamante ni mooy li bébé Liss Kaw Baba da ciy bëri ak Ndigal 2. Am na yeneen combat préliminaire yu neex yoo xamante ni da ciy am. Kon direction arène nationale, jërë ngeen jëf.